Seen revue de presse.
Bismillah. Ana ñoo doon jàmbat corona bi la bu ko gën a garaaw ñëw na maar day taali. Termine yéene kaay la solo yéene kaay ne en tout cas variant britannique ba day waaw daal dina yegg si rek ci Sénégal gi laay maar day taali. La ilaha illallah. Dama ne la Sénégal lañ ci xottu gerte ba kanam la Sénégal en danger. Termine yéene kaay ne doomu jàngoro joojee moo gën a gaaw a wàllaate, moo gën a gaaw a ree, moo gën a garaaw fuuf. Réew mi quotidien ne waaye est-ce que nag jar na kon ñu jànna xeeg yooyee? Looloo jaaxal ñëpp. Indien bi nga xam ne moo ko indi fii ci biir réew mi Sénégal day lor nañu de. Le quotidien yéene kaay ne en tout cas variant britannique boobee waaw xool nañ ko de cas bu garaaw ci Sénégal laa la wax. Nee nañ moo gën a gaaw a laate, gën a gaaw a rey, waaye premier cas ba day ak ñam laale woon waaw ñooñee ñëpp faj nañ leen laa la wax. Libération yéene kaay ne dama ne la doomu jàngoro jooje elle est là yegsi na. Enquête yéene kaay ne waaye coronavirus bi nag tasaaroo bi nga xam ne kon mi ngi koy tasaaroo kon ca université gële, dama ne la université ngay jax-jaxi ma ngay baax maar di Italie. Professeur Ibrahima Dali Diouf fas rek waaw nee na nguur gi ci boppam kon bu génneewul ay moyen de lii raam te ñag wala jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn laa la wax. L'Observateur ne gis nga mbasu corona gi lé ah lii dee ci ay doomu aadama fi mu nekk nii dana waar. 204 ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo dee ci 28 fan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yéene kaa gi ne reportage bi nga xam ne kon moom lañ def ci sëgi armée lu Touba yële ak Yoff, Saint-Lazare gi ak armée lu Dangu ya ak tool Perot waaw daanaka ngañ doon denc foofee kon di leen suul day léegi daa doublé. Bu doon 10 nit lañ doon denc par bis, léegi 20 nit la ñuy denc par bis laa la wax. Sursaane noo mbas mi kay ñii dee waaw moo do fast track la lii dee ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll laa la wax. Tribune yéene kaa ne gis nga coronavirus joojee waaw ak accident yi ci kaw tali bi day ñu ngi def ay giraawaali de 26 doomu aadama yoo xam ne kon ñoo dee ci ñaari fan. Allahu akbar, la ilaha illallah. Xoolal ma accident bu doy waar boo xam ne kon moo am ca Saloum gële, 10 doomu aadama ñoo dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Corona yi day démb rey na 13 mu waay. Xoolal ca Tuubaatul gële benn directeur école woo xam ne day corona gee ko rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñaari jàngalekat yoo xam ne kon mbir ma wàll na leen. Moo taxit wàll njàng meeg njàngale moomee daal dinañ koy aj ba jëmi jamono. Waaw waaw, xoolal ca xodd ba benn taax woo xam ne moo fa daanu day bilan ba yokku na de. Ñett ci ay doomu aadama ñoo dee léegi laa la wax. Vox populi ne yokku ko yokku ko, bilan ba kay léegi yegg na ci ñeenti doomu aadama laa la wax. La ilaha illallah. Usine 3MD énergie la laa la wax. Le témoin yéene kaay ne 3MD énergie googee waaw xam nga la lay tabax ay poste courant Senelec la koy tabaxal de waaw seen taax wañ doon tabax noonee moo daanu, ñeenti doomu aadama ñoo ca dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Kuy tabax immeuble mu daanu ñu jox la ay poste courant doy na waar. Li doy waar kay tribune yéene kaay nee na wàllum ger gi nga xam ne mi ngi toj adduna de. Sénégal day fa mu nekkoon ca zone rouge ba fa la nekk ba léegi di le. Sur Quotidien ne xam nga volonté politique moo fa manqué de. Dama ne la volonté politique ci boppam ngir xeex wàllum ger googe ak mal gouvernance yorin gu bon waaw def lu ne weengi te dara du la ci fekk. Dama ne ne lii mooy dooleel wàllum ger ci Sénégal gi lé. Birahim Seck Forum Civil waaw nee na njiitu réew mi ci boppam xam nga lan la war a dakkal gis lu ne wàng def lu ne wàng te dara du la ca fekk laa la wax mooy wàllum impunité waaw am ay dossiers yoo xam ne yorinu alalu askan wi nga teg ci sa loxo. Birahim Seck nee na lii moo war a dakk laa la wax. Les ko yéene kaay ne Birahim Seck kay président Macky Sall ci boppam kon la tuumaal ci wàllum ger gi waaw. Laaste Sénégal day ma nga ca zone rouge ba rek di ma nga fa ni ma bëx source année ah yow xoolal ma coow li nga xam ne moo dox ci diggante maître Moussa Diop ak Omar Boun Khattab Sylla directeur Dakar Dem Dikk bi le waaw nga xam ne dem na ba teeree ji kon ci wàllum si sus googe atekat ba kay nee na ay compte Dakar Dem Dikk nañ leen ko bloqué fay leen maître Moussa Diop laa la wax ay ndambaayam. Waaye Boun Khattab Sylla waaw moom it ma ngay xupp maître Moussa Diop mi la ne dana ko yóbbu ci kanamu tribunal bi de ndax ay kayit yu bon di faux document. Eh way Samba critique yéene kaay ne scandale wàllum caaxaan diggante Boun Khattab Sylla mi la ak maître Moussa Diop moo taxit président conseil d'administration ba day Maham Diallo waaw nee na dana leeral lépp moom Diallo jëri mi la. 24 heures yéene kaay ne Assane Diouf day moom na boppam ñibbi na alhamdulilah. Maître Ciré Clédor Ly waaw yekk na lu mel ni xamee procureur ak doyen des juges. Le témoin yéene kaay ne daf yëngal géeg lambatu geeg yu doxul yi ci wàllum gouvernement bi waaw lii tax ba président Macky Sall mi la war a indiwaat nag poste premier ministre laa la wax. Momar Diongue day journaliste waaw nee na Macky Sall dafa def erreur boo xam ne day erreur bee dal ci kawam ni la te erreur nag bu xasee ba am rek am na horreur la horreur la. Professeur Moussa Diaw waaw nee na gouvernement bi coordonnateur la gën a soxla ay délégué gouvernementaux laa la wax. Évidence yéene kaay ne waa mag authentique day waaw la ñuy sàkku daal mooy Moussa Sy maire Parcelles Assainies ñu dàq ko ci Benno Bokk Yaakaar. Ansoumana Danfa nee na Moussa Sy waaw su ne su 500 Ci ay jeunes de corona bi dana fi jóge, mais Moussa Sy mi la day saboté communication wu état bi laa la wax. Le Soleil yéene kaa ne élection Dalifort ba day waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gagné. Réew mi quotidien ne looloo jaaxal ñëpp. Khalifa Sall de perte na mairie ba, yaakaar jël nañ, yaakaar jël nañ ko. Direct News ne débat bi ne ci suppression ville yi day Pathé Ndiaye, waaw, jàngal na aduna Omar Gueye ministre de, parce que Pathé Ndiaye day nee na am xalima di big rek mënta effacer ab taarix di ab histoire de. Bu dee dindi dafa war a am kay, département lañ war a dindi, bàyyi fi ville. Te gis nga coppite googee, waaw, dellu te ginnaaw ci lu jëm ci wàllum décentralisation dëgg nga xam ne door nañ ko 1996, nguur yi fi jot a jaar yëpp dindi fi ville yi, dellu ginnaaw la. Dakar Times de signature du contrat d'équipement day ak General Electric, waaw, West African Energy day mode fast track la ñuy demee de. Président directeur général ba di Samuel Ahmed Sarr, waaw, dama ne la signé na contrat ba day ngir centrale électrique bi la cycle combiné ba la bu Cap des Biches, waaw, nga xam ne lu tolloog 300 ci ay mégawatts la war a doxal de. Li Sénégalais di jëfandikoo ci wàllum courant day centrale boobee rek day yóbbu 25 ya di 25%. Yéen kaay mu baat mi ne te gis nga 2022, waaw, projet ñoom Samuel Sarr boobee dana commencé di dox cay courant bi le. Dama ne la projet bi ak lu mu am njariñ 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 njariñ, muy Samuel Sarr, mut baan mi ko bindu yoo, Macky Sall yoo, bun jonnoo, ñoom ñëpp nañ xam ne suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ñaari diwaan yooyu, jàppale ne Kaolack ak Diourbel it foofee jàngoro ji mu ngi fay dicté ay loi wam. Mu mel ni ñaari diwaan yooyee di Kaolack ak Diourbel, bés bu Yàlla sàkk lu mu gàtt gàtt 10 ci ay doomu aadama daañ am jàngoro ji te duñu xam fu ñu ko jëlee, moo di transmission communautaire bi. Doy sëkk nag ngir autorité ya sukkandiku ci sensibilisation bi ngir askan wa gën a mën a moytu jàngoroy coronavirus gi. Jamono joojee réewum Sénégal bëri na ci ay réew ci Afrique yu nga xam ne nii ñu ngay xaarandi vaccin bi ngir ñu andil leen ko, waaye li ci yéeme moo di réew yi nga xam ne dañoo am doole sax vaccin bi mateew leen. Kon nag ndax ñi nga xam ne réew yi amul koppar, maanaam yi néew doole yi, ndax mbir yi dana fa dikk, daañ si dikk it ci biir jotaay xibaar. Addu jëmale ci wàllu tàggat yaram ba Pape Mante Mbuub jeexalee ko li yéeni kay xëy dëxëñ El Hadj Ahmed Aïdara ngeen taaxirlu ñu wàcc ci tali bi saytu dem baax dikk bi ànd Ceex Yacine Seck.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, ana fan nga nekk fi mu toll?
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic urbain se poursuit sur Zik FM. Yacine, nous sommes passés tout à l'heure du côté de l'échangeur de Hann. Nous avons laissé aussi des ralentissements. Véhicule bàyyi ko ci autoroute bi bëgg a progresser vers le rond-point MG. Foofu vers la cité des eaux aussi, des ralentissements sont à noter. Idem pour des véhicules en provenance de l'avenue Fat Ben Abdelaziz jaare ko xaar Yàlla ak boobule, maanaam bàyyi ko foofule bëgg a progresser vers l'entrée Solida jëm du côté de Castor, des ralentissements ñu fay xaare aussi. Idem aussi pour ñu bàyyi ko foofule bëgg a progresser vers le rond-point G2 là-bas. Des travaux du BRT tax na ba dem bi dikk bi lompoñ ci boobu le trajet. Su ko defee ñuy dépassé échangeur bu Hann, progression tranquille vers Colobane. Su ko defee mën nga ko jaaree sur la bretelle des HLM, da ngay longer mur HLM bi jëm du côté de Colobane, Yacine Seck.
C'était Trafic News.
C'était Trafic News avec Aba Diatta. Merci. Ñu joxante dig daje dans 15 minutes. Mame Mbaye Ndiaye, ba bàyyi la nga faram fàcce xibaar gi.
Xibaar yi nag, laata ñu koy faram-fàcce, jàppal ne kon yenn ci ay ponk dañu koy jukki fës kéene ko faram-fàcce ba mu jàppandi, ànd ci Birahim Diadji Touré ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. Ñu door ko wax nag génne kàdduna ki nga xam ne mooy Mourchid Iyane Thiam. Jàppale ne ni ki démb si guddi la ko def. Moom moomee ñu ngi ko gënoon a xam ci mbirum séntum weer wi, ay it dox diggante tarixa yi lu ko gën a rataxal laata sax lu ko jiitu ñuy soobu ci li nga xam ne moom mooy éléments yi. Dama bëgg kii di El Hadj Mouhamadou Mansour, bu fekkee mën na saa yëkkati rek ay kàddu ngir nag jaale ko li nga xam ne mooy sunu mbokk jullit yi.
Maam, salaamaaleykum. Di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tiis la, naqar la ci Sénégal, waaye ci umma islam bi yëpp. Mu nekkoon koo xam ne ku am xam-xam la, ku jàng ci fi mag ñi jànge, def ay formation yu dëgër ba noppi ñëw soppi boppam, def ko ci service su waa Sénégal, nekk ci service su la waa Sénégal. Loolu dong moo yitteeloon Mourchid Iyane Thiam. Mu nekkoon ku am pas-pas, am détermination, maîtriser ñaari wàll yëpp. Ñaari wàll yi boo ko déggee mooy nguur gi jéppi wuñu ko woon, ndax ci wàllu diplomatie xam na mu doon waxtaanee ak ñoom, diplomate la woon. Këru diine yi kenn jéppiwu ko, ndax ku nekk jox na la cër bi mu la waroon a jox. Fexe na ba doon iyaan waa Sénégal, nekkul iyaanu boppam, nekkul iyaanu njabootam. Te bul fàtte ni pas-pas la ak détermination, waaye am na opportunité, am na ouverture pour mën a gérer boppam ak njabootam, tënk boppam rek, waaye dafa soppi boppam, nekk serviteur u Sénégal. Yal na ko Yàlla fay jëfam.
Alors.
Waaw Birahim, voilà, kon nag du ñàkk kon moom dinañ ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaay yu xibaar. Di ñaan Yàlla rek moom fa mu jëm gënal ko fi mu jóge te cet bañ ko jiitu si bàmmeelam. Xibaar yi ba tey, ñu jàpp ni l'accident ba nga xam ne moom moo amoon sa usine 3MD énergie te taax ba màbb, limuk ña sa faatu yokku na, ndax nee nañu ñett ña nga xam ne jële woon nañu si ay gaañu gaañu mujj nañu ñoom it ñàkk seen ak bakken. Kon nag lim nga ñu ngi toll si ñeent ñu nga xam ne nii faatu nañu ci tabax boobee nga xam ne moom moo fa màbb. Sapeur pompier yi ti xam ne kon képp ku nekkoon sa biir mujj nañ la fa jële te nga jële sa ay gaañu gaañu, moo xam te nga joxe fa ñàkk sa bakken. Ñu wutali sa Touba Toul, mu mel ni kon foofee njàng ma dañu ko tegandi ci suuf sa communauté rurale bu Touba Toul, département bu Thiès. Directeur école ba manees nañu wax ne it benn l'école directeur ba dañu ko testé positif, kon mu amee jàngoro. Ñaar ci ay jàngalekat it jamono ji ñu ngi seen i kër ñu leen di fecc. Ñu ànd Seex Ndey Xadi Cam Taal.
Woppu Covid 19 ma ngay wéy di law ci école yi, donte ni autorités yi yore wàllu njàng mi ñi ngi xamle ni protocole sanitaire bi ñu ngi koy respecté ci école yi. Ca Touba Toul nekk ci région bu Thiès, jamono ji élèves yeeg jàngalekat yi ci ëwël la ñu nekk, ginnaaw bi nga xamee ni nag directeur école Touba Toul 1 dafa daal di ñàkk bakkanam ci coronavirus googee. Am na itam jamono ji lu toll ci ñaari jàngalekat yoo xamante ni wopp gi dal na leen ba ña nga nekk seen kër ñu leen fay traité. Donte ni nag service d'hygiène daal dina rek désinfecté école boobee, gis nañ ni cours yi dakkal nañu ko. Ñuy xamle sax ni itam ni district sanitaire bu Xombol moom dafa daal di bañ a testé cas contact ya ñu am, ndaxte kat nee nañu amul benn mandargay feebar bi bu nekk ci ñoom. Lu ni mel nag gën a yokku tiitange askan wa, rawatina ndonga yaak ña leen di jàngal, ndaxte kat ñooñee am feebar bi daal dinañu woon nekk ak contact ak seeni collègues yu bëri, collègues yoo xamante ni jamono ji ci ëwwal la ñu nekk.
Birahim Touré, ENSUT, xam ngeen ne kon ex ENSUT moom jotoon na jot na fi tëj, wala jamono ji sax ñu ngi tëj ndax ay cas yu ñu amoon si diiru ko ñaari ay bés. Tey Touba Toul la lii bu wéyee moom mbaa njàng mi ñu ko dox faf sax arrêté ko ba ci kanam.
Arrêté peut-être n'est pas la solution, ndax UNESCO yàgg na wax ci wàll woowu ne ni bu ñu tëj li nga xam ne moom mooy école yi, nañu bàyyi nit ñi dem jàngi, waaye nañu respecté li nga xam ne moom mooy protocole yi ak mesure distanciation physique ak yu ni mel. Waaye dafa am tey benn problème boo xam ne am na ci école yi, mooy masque bareetul. Amatuñu masque, ndax li ñu jotoon ci masque daanaka yemale ko ci première période wala vague bu njëkk bu coronavirus. Dem nañ ba léegi soxlawaat ñu jox leen ay masque, ndax masque yi day doon masque chirurgicaux wala masque yoo xamee ni suñu artisans yi ñoo ko defar ci normes yi nga xam ne moom la ñu soxla. Waaye li wóor te wóor mooy foog sensibilisation dellu soit ci biir école yi ba nga xamee ni xale yi dañu sàmmonte ak les di charte yi, waaye tamit enseignants yi ak personnel bi.
El Hadj, lan moo war a doon taxawaayu waajur yi ci jamono ji nga xam ne ñoom seen i doom ñi ngi dem jàngi, takku masque bi xala naa dëgër ba si Touba Toul sa gis nañu mujj gi dañu arrêté njàng ma?
Waajur ñu ngi def li ñu mën ak fi seen doole, fi seen kantan toll. Gouvernement bi la des ci mu respecté protocole sanitaire bi nga xam ni moom la ñu waxoon ni moom la ñuy def ci l'école yi. Est-ce que lave-mains yi, machine yooyu ñu doon installé nga xam ni suñu artisans yi fii Sénégal ñoo ko doon defar, donc jafewul, mais est-ce que am nañ ci Pastef ngir mën koo def ci école yëpp? Loolu benn côté la. Beneen côté, boo demee ci yenn école privée yi gën a mag siiw, même bu fekkee am nañu cas, mën na fa dugg ci façon boo xam dafa rëcc, waaye da ngay xam ni ñoom ñoo gën a strict ci respecter mesures barrières yi. Donc loolu état bi la ñuy interpeller. Li ñu doon def bi Covid bi soog a am, dem ci suñu artisans yi jël fa ay masque yii nga xam ni mooy chirurgicaux yii ñu forcer nit ñi, te docteur Niang defoon ci benn révélation bu grave ni dafa am dañ ko may Sénégal muy quota, am ay doomu ministre yi nekk ci ginnaaw récupérer marché bi di koy jaayaat ci anonyme. Loolu moo tax ñu bëgg a araamal suñu masque yi nga xam moom la ñuy defar fii. Nañ bàyyi nit ñi dund ak système bu njëkk ba, chaque jour 100 francs wala chaque jour 200 wala 400, bu dee ñaari masque ngay utiliser, ñëpp dañu ko am.
Waaw, loolu nag lu mar seetlu la, du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw. Sa diwaanu Kaolack, ni ñu leen ko waxee ci ndorteelu, jàngoro ja mu ngi fay gën a wulee ñaay, ndax bés bu Yàlla sàkk lu mu gàtt gàtt 10 ci ay doomu aadama wala lu ko ëpp sax daañ am li nga xam ne moom mooy jàngoro ji jaare ko ci transmission communautaire. Looloo sabab ña nga xam ne ñooy waa kër docteur fës ne wàcc si terrain bi, dugal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs communautaires, ngir nag ñu wàcc ñaax askan wi si nañuy jëfandikoo li nga xam ne moom mooy masque yi, waaye nañuy muccee ci li nga xam ne moom mooy mbas mi. Ñu ànd ci Alioune Kane, sunu ndaw la ñu toogal sa Kaolack.
Réseau des acteurs communautaires bu Kaolack Dugal na loxoom ci xeex ak jàngoro ji di coronavirus, gannaaw bi ñu seetloo ne ci Saalum feebar bi dafa yokku.
Mu dajale ñu tey nag, ñu waroon a xool yan méthode la ñuy def ci sensibilisation ñun ñi nga xam ne loolu mooy suñu rôle, loolu lañ jàng, loolu lañ xam, pour dugg ci askan bi, ñaax leen, waxtaan ak ñoom ba li nga xamante ne ni dañ koy tere ñu bàyyi ko, liñ digle ñu jëfee ko, mun a mucc ci li nga xamante ne moom mooy jàngoro ji nga xamante ne mu ngi lëmbe.
Ñu ngi biral seen mébét ngir daal fexe ba lii di mesure barrière yi askan wi daal di ko respecté.
Masque yi, booy xool nit ñi respecté tuñ ko, ndax da ngay dox ak nit sax ne ko an sa masque, mooy mu ngi sama poche. Kon masque boobu poche taxu koo jóg, waaye ñu takk ko moom lañ bëgg. Raxasu bi aussi, ku génnaan booy dugg sa kër di nga raxasu, booy dem fenn di nga raxasu. Bu fekkee raxasu bi mënuwut, sa gel hydroalcoolique bi nga xamante ne nii moom ngay yor, moom ngay laal tout le temps pour maladie ba microbe bi mën a tag ci say loxo ba boo yeggee nga raxasu.
Acteurs communautaires yi ñu ngi woo askan wi ñu bàyyi xel bu baax ci jàngoro ji, ba tax na benn caravane de sensibilisation ñu ngi koy initier a def ci fan.
Sa daanu Tëngéej ci loolu lañ fa nemmeeku, fexe ba fekk jaskan wi, ñaax leen si rek nañuy raxasee suñuy loxo, waaye it ni ñuy takkee masque yi, waaye désinfecté li nga xam ne moom mooy yéen kër yi, jëfandikoo eau de javel. Loolee nag mission la bu nga xam ne nii service sous brigade d'hygiène bu Tëngéej ñu nga say dox, ànd see bàjjenu gox yi, waaye it chef de quartier yeex imam yi, ñu ànd see Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Incha Allah, hôpital Youssou Mbargane fii ak du yàgg dara, ñëpp dañ teg seen bët ni am na fu mu jógee te am na fu mu egsi. Gis naa fi personnel bu liggéey ci condition yoo xam ne gisuma ko fi beneen hôpital. Ay docteurs yu bokk benn bureau, ay sage-femme yu bokk benn bureau, ay techniciens yu bokk benn bureau. Loolu Youssou Mbargane rek la am. Te yooyu yëpp dañ ko def rek pour jàppale population bi gën a mën a taxaw maladie. Que yenn prestation yi nga xam ne amagul ci hôpital bi ñu mun ko fi def. Comme ça dina tax sax population Tëngéej ñu bëri di éviter di jóge fii dem ba Dakar pour di wuti ay paj. Te loolu moo am yenn saay am na ñoo xam ne ñemuñ noonu hôpital bi, dañuy bàyyi hôpital Youssou Mbargane dem Dakar di wuti paj. Loolu lañu bëgg dindi, dañu bëgg a renverser tendance boobu. Salle de garde yëpp nañ ko defar. Les malades dañ leen war a teg fii ci biir hôpital bi ci cadre accueillant. Salle d'hospitalisation bi defaraat ko, def ay climatiseur. Biir hôpital bi ñu def ay espace vert, au moins pour malades yi ngoon yeeg yooyu ñu am fu ñuy defee ay promenade.
Ni leen ko waxee ci ndorteelu wàllum ñàkk gi di vaccin bi dikkagul ci réewu Afrique wala sax fii ci Sénégal. Waaye nag jamono joojee nga xam ne ñu sa bëri ñu ngay wax ne bu fi dikkee sax kenn du leen ñàkk wala duñu ko nangu. Mu mel ni vaccin bi sax dafa waajagul dikk, ndax bëri na ci réew yi nga xam ne dañoo am doole la ñu commandoon ba léegi mënut dikk. Alassane Balde duñu ci defal ak taxaw seetlu.
Campagne àdduna wërngal këpp bi nga xamante ni door nañ ko jëm ci mbas mi nag, Afrique mu ngi ci ndàdde yi, moo xam ca France, ca Allemagne, États-Unis, Russie, ñu nga tàbbi ci sakkanal dose yi nga xamante ni moom la ñuy jotandi gannaaw bi ñu dooree seeni campagne fii ci diwaanu Afrique. Faaw ñu daal di nëngëndi lu weesu ñetti dëkk donc Seychelles, Égypte ak Île Maurice nga xam ne ñoom door nañu seen campagne. Lu ci ëpp ci yooyu la dëkk nag ñu ngi xam ne ni ñoom def nañu ay commande ba noppi. Commande yooyu sax ñu jàpp ni duñ ci gaaw a jot, ndax ñi nga xamante ni ñoo defar yooyu le vaccin ñu ngi gën di teg bët dëkk yi nga xamante ni am nañu koom, te ñu jàpp ni ay weer a ngi ni gannaaw bu ñu xaatimee seen i ay diggante jëm ci jotee ci yooyu le vaccin, bàyyi gannaaw dëkk yi nga xamante ni dañoo nekk ci ndool bu tar. Doxalin bu ni mel tax ak jiite OMS yëkki kàddu xam ne ni faaw rek ñu yemale ñëpp ci façon jotinu boobu le vaccin. Li leen yitteel jamono ji mooy accord yi nga xamante ni xaatim nañ ko seen diggante ak yooyu le firme. Bu laajee sax ñu daal di continuer initiative COVAX bi ñu tegoon am njeexital ci njëgu vaccin bi nga xamante ni dana yokku doon lu leen yitteelul, ndax li leen soxal mu di rek fexe ba jot ci bu njëkk yooyu le commande ñeel vaccin yi. Mel ni guddi bu bët setegul ci Afrique, ndax yàgg naa jël ndàdd ci lépp li nga xamante ni rek àdduna mu ngi koy doxee wala séddale.
Jaajëf Alassane Balde. El Hadj kala naan naam nafa mu mel ni kon réew yi am doole def nañu commande vaccin ba sax matu leen. Kon nag Sénégal moom jaruñu waxaale loolu.
Ay dóor la maam. Laajal Birahim, démb fii laa leen ko wax ci ngoon, ma ne leen ay dóor la. Waa OMS ñoom ñoo orchestré rencontre bi. Xam nga dès le début dañ doon wax naan vaccin yi Sénégal yi wóoluwuñu ko, africains yi wóoluwuñu ko. Yow booy xool sax ci réseaux sociaux yi, dem na sax ba njiit réew mi am na fu mu yëkkatee ay menaces ci bu kenn laal vaccin yi, bu ci kenn wax loo xamul. C'est-à-dire que mooy sénégalais yi, africains yi wóoluwuñu vaccin yi nga xam ni deful ay preuve am ca fa ñu ko defaree. Léegi nag pour dox ci kaw maayenu sénégalais yi, dañu naan vaccin bi ñun liñ ci soxla sax mënuñu ko am. Européens yi ñi ëpp xaalis, ëpp ñu mën-mën, gën ñu ëpp ay tawat, ñoom déjà liñ ci soxla mënuñu ko am dose. Bu ko defee Sénégal bi wala africain bi li ne ci xelam mooy kon ñun duñu am vaccin. Automatiquement génn nañu ci seen xel liñ ci doon tiit ñoom, li ñuy def seen xol dañu leen a perfuser amour. Fu nekk nii état ak africain ak peuple africain yi seen xel bi ñu ngi nekk ci i comme ñun est-ce que nañu am vaccin, ndax daañu ko am. Donc waxatuñu waxu est-ce que wóor na wala wóorul. Benn jeu la boo xam ne OM rencontre ñun ñoo ko initié waa OMS. Jeu boobu nag laa ne bu ñu ci tombé toujours suñu état africain yi bi ñu def ay recherche ci wàllu vaccin yi, dañu ni quelques jours Institut Pasteur lajj na. Ok, lajj na, mais pourquoi pas ñun ba léegi fii suñu ay chercheurs Suñu ay docteur jéem a continuer def ay gëstu ci coronavirus. Pourquoi pas Afrique moom jàpp ni rek ak Sénégal waruñoo mën a am benn pexe boo xam ne daañu am ay vaccin comme ni ko Madagascar defee woon ci Artemisia, te ñun ñu defoon ci ay commandes yoo xam ni ba léegi xamuñu fan la mujj. C'est un problème bu fekkee dañuy continuer di nekk al toppe, ñu ñuy planifier OMS di ñuy planifier fi ñuy jaar, UNESCO di ñu planifier fi ñuy jaar. Nañu bàyyi ñi nekk ci réew mi def ay xalaat ak ay gëstu ci ñu mën a am lu ñu xeex ak wopp ji, accompagner ko ak mesure barrière.
Voilà, mbéjum kanam la borom moo koy fajal boppam. Birahim, comme ni ko El Hadj waxee, ñoom nañu jël seen vaccin te ñun ñu jéem a xeltu andi lu ñu fajal suñu bopp.
Xam nga, ci wàllu vaccin ci àdduna bi, dañoo nekk ci benn xeetu guerre froide, ndax ku ci nekk ci réew yi, Amérique, Europe, Asie, ay Russie, ku ci nekk da ngay bëgg a wane sa doole ci wàllu vaccin. Gis nañu ni Europe, ci li ñu wax déjà, li ñu leen bëgg a jox doyul, ndax li ñu soxla ci ay doses, di pharmacie yi wala laboratoire yi ko war a defar mëtle wuñu. Mais am na ñoo xamee ni ñoom léegi dañuy rabattre ci ñaari dëkk, muy ca Russie waaye tamit ca Chine, parce que ñoom tey am na ay dëkk yu Afrique yoo xamee ni jël nañ déjà yu Russie, jël nañu yu Chine. Gis nañu Guinée, président wu Guinée vaccin wu Russie la jël. Ça veut dire que ñooñu nga xamee ni nee nañu ñoom doylewuñu, li ñu yore mëtul, mais nañ dem ci ñi nga xamee ni am nañu ko mu doy te ñu bëgg leen a xeex, muy Russie ak chinois yi, parce que mbirum politique la. Vaccin bi mbirum politique la. Ku ci nekk da ngay bëgg wane sa doole, ku ci nekk da ngay bëgg a jël mbir mi aakimoo ko, mais am na ñu ko mën a def, ndax Chine ak Russie ñu ngi koy defar.
Voilà, laata vaccin bi di dikk nag, comme te amaguñu ko, nañu wéy di takk masque yi. Takkum masque yooyu sax, jàppale ne ku si nekk na mu koy defee, ndax am na si masque yoo xam ne kër docteur ñoom ñoo ko digle, mu di masque chirurgicaux yi. Waaye nag lu mu gàtt gàtt warees nañu ko mën a takk si diiru ko 4 waxtu. Waaye fii ngay gis ko takk une semaine bu nga xam ne ni doo raxas, doo fóot, te sax amaana sax war doonul lu ñuy fóot ba noppi it. Bu la neexee sànni suufa la nga jël aj ko si sa teg sa sikkim. Anam nga ñu koy takkee kon faw ñu xoolaat ko. Ñu teewlu ci ay kàddu yu tukkee ci professeur Bamba Kane, physiologiste la.
Waaw, masque chirurgicaux yi moom, li nga xam te ne moo gën mooy ku ko takk lu ëpp 4 waxtu da nga ko war a changer. Loolu moom mooy li gën. Quant à le fait que nit ñi di ko jël di ko sànni, buñ paree rek sànni ko ci suuf dem seen yoon, loolu moom baaxul, ndax masque yi dañ ko war a sànni ci poubelle, après ñu sànni ko foo xamante ne nii du mën a contaminer ñeneen. Ndax boo ko jëlee sànni ko ci suuf wala nga sànni ko ci mbedd mi, xale yu ndaw yi nii mën nañ ko jël di ko foyee, mu contaminer leen, ñooñu contaminer ñeneen. Am na sax ñoo xamante ne nii ragaluñu Yàlla trop, ñu koy jël di ko jéem a recycler waat, di ko jaayaat ay nit. Loolu yëpp dafa doon loo xamante ne nii baaxul.
Abou Sané moom environnementaliste la, maanaam dafay saytu lu jëm ci alam geex kéew gi. Moom nee na masque yooyu ñuy sànni ci suuf sax dafa baaxul si sunu dëkkin. Kon nag nañ ci bàyyi xel, ñu teewlu ko.
Ci parce que yi médecin di sol yooyu, c'est purement médical. Dañ leen classé comme ay déchets yu dangereux parce que dañu am un caractère biomédical. Te am na loo xam ne moom la ñuy wax convention de Bâle, moom la ñuy sukkandiku lépp loo xam ne la dafa laale ak feebar, déchets biomédicaux, parce que dañu nekk ay déchets yu dangereux. Waruloon demee nii di gars yi commencé di naan dañu dugal masque yi ci la ñu waroon xalaat déjà masque yi bu ñu leen utiliser ba pare, nan lañ leen war a gérer pour côté mbalit bi. Malheureusement amul benn programme bu sensibilisation boo xam ne defuñu ko, kenn defu ko. Loo xam ne am na tuuti plastique mais méngeewul ak sunu environnement bi. Lii mooy indi parfois ay tuyaux de ruissellement contre inondation yi ñu bouché.
Dañu koy soofantal, El Hadj, waaye lu am solo la takkum masque yi. Mu mel ni kon ku si nekk na nga koy takkee, waaye it am na noo koy takkee sax da ngay yokk sa bopp jàngoro.
Ah, pexe amul maam, juñu naa la ko sànq ci sama commentaire bu njëkk. Koo xam ni masque yi yenn saa yi am ñu ko jaayee 100 francs, am ñu ko jaayee 200. C'est-à-dire que mooy même marché masque chirurgical yi sax homologué wuñu ko, tënkuñu ko fenn. Da nga koy jënde 100 francs fii, dugg ci benn boutique jënd ko fa 200. Xam nga loolu moo jëkkul normal. Bi ci des mooy njaay mu leerul mi nga xam ne am na ci ak ni mu nee gàdd ci dëkk bi, laaj contrôle kuy jaay masque di daw coronavirus, génn ko téye ko sa loxo. Xam nga loolu itam dafa xaw paradoxal. Bi ci des itam mooy ñoom kenn yabalu leen, ñoom ñoo dem ba jam ñaajo ni taxawal nañu fa ay bérébu liggéeyukaay yu confectionné ay masques yu Sénégal, ba ni woon sax ni daañu jàpp na la 6 million masque. Ñu naan loolu doyul ci population bu Sénégal. Léegi tey koo tuddati mu ni la masque yooyu normalul. Léegi nag bàyyi nañu masque yu doyul ak forcé ko nit ñeeg ni ki nit ñi dépensé ci xaalis. Léegi nee nañu masque yooyu day yàq environnement bi.
Ah, day yàq environnement bi. Dañ ci indi solution.
Nañ ci indi solution. Lu am solo.
Mbaa ñu dem tot, mbaa ñu dem tànk bi.
Jaajëf. Recycler di fóotaat.
Bi ñu imposé nag, ki mën ko recycler.
Non, pas recycler sax, mais à d'autres fins, c'est-à-dire ñu utiliser ko pour leneen lu bokk ak.
Comme yenn produits yi comme ça, buñ ko foree mën nañ ko def li nga xam ne
comme ni ñuy defee recyclage mbalit, entre autres.
Ku ma
Dañuy wax ni masque yi en fait ce n'est pas biodégradable, maanaam suuf si mënu ko nangu, mënu ko lekk. Comme ni ñu arrêté woon lii di ay mbuus, yenn sachet yi ñu koy jaay ci marché yi, parce que dafay indi jafe-jafe ci environnement. Te li nit ñi xamul mooy environnement lu ko yàq day dellu soit ci nit. Ndax lu yàq suuf si day dellu soit ci nit ki. Muy ci wàllu masque, muy ci leneen. Autant nag nga jël masque yoo xamee ni mën nga ko recycler, di maanaam mën nga ko defaraat wala mën nga ko utiliser waat, muy les masques lavables. Waaye peut-être ñu teg ci li nga xam ne moom mooy ay normes de sécurité pour ñëpp mën ko jëfandikoo.
Voilà, dañu àndax Ndeye Dime Ndaw jëm ci Mbour 4 extension. Mel ni kon coow la léegi mu jeex jëm ci kër yooyu nga xam ne jot nañu ko fa daaneel, te nga xam ne waa DSCOS ñoom ñoo ko fa jaar ca quartier Mbour extension. Mu mel ni kon nag yoruñu woon ay autorisation. Mu mel ni kon njiitu réew mi président Macky Sall, si jàppandalu ko maire bu Thiès Talla Sylla ak ministre Yankhoba Diattara, mu ngi leen di xamal ne kon si ab bataaxal ne képp ku si yoroon këyit bu nga xam ne ni waroon na laa mën a may nga tabax sa bërëb ba, na nga fësal sa bopp ngir ñu xool ni ñuy def ba yoonal mbir ya. Ñu ànd seex Ndeye Dime Ndaw ci ay leeral.
Yankhoba Diattara moo ko diggoon askan wa yeewoo fële ca Mbourkat, wax ni dina yeggee seen jafe-jafe njiitu réew mi. Loolu nag dafa mel ni mi ngi bëgg a sotti, ndax bu ñu sukkandikoo rek ci la tukkee ca conseil des ministres, président Macky Sall dëggalaat na boppam ci dige yi nga xamante ne ni defoon na ko ci ñu dëkk Mbourkat. Donte fan yu ñu génn nag, waa DSCOS ñëw nañ fa daal di andi seen i ndaraan, toj ci lu tolloog 300 kër, ndax kër yooyu waa DSCOS dañoo jàpp ni dafa nekk ci forêt classée, nga xam ni kenn waru faa dëkk. Mu mel ni nag situation bi ma ngay décanté wu, ndax askanu Mbourkat mën nañu am yaakaar ginnaaw dige yooyu njiitu réew mi daal di def. Procédure yi nag tàmbali nañu. Lu ni mel sax moo waral ab communiqué boo xamante ne ni préfet bu Thiès daal dina koy génne ngir woo képp koo xamante ni rek am nga ay këyit soxal lu jëm ci wàllu Mbourkat boobu, nga daal di koy indi lu mu gën a gaawee ca préfecture. Mbir yi nag dina tàmbali ci àjjuma 29 janvier bi, war a jeex ci le 1er mars bay di ñëw. Képp koo xamante ne nii bàyyi nga ba télé passé nga ñëw, préfecture bi du ko jël. Kon nag mu mel ni yaakaar tàmbali naa juddu.
Jaajëf, yaakaar tàmbali na juddu. Ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Bàkk ba ji pamanta mbub daal di teew mën a kan. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mame Mbaye Ndiaye.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Naka gox ba?
Waaw, sant Yàlla.
Ana waa jam ñaajo?
Di ko waajal.
Waaw, weekend bi jot na. Football Ligue 1 sénégalaise, mel ni kon ñaar ci ay réew yu Afrique, rawatina Sénégal, ñoom ñoo fas yéene jongante, Teungueth FC ak Jaraaf.
Waaw, ni ki tey nag lay jàppal ne sax ci weekend bi lay am ca dimanche ga foofa ci stade bu Ngalandou Diouf. Teungueth FC nekk ci bopp championnat bi fas yéene dalal ñii di waa Jaraaf bu Ndakaaru. Daanaka mën nañu ko dippee sax moom moo nekk nag chocu cinquième journée bi. Waaye ci wàll gis nañu nag ni ñaari équipe yoo xam ne ci ndorteelu championnat bi moom dañoo am ay jafe-jafe, muy US Gorée mu ci fas yéene laale ak ñii di waa ñaari tali. Ñu ànd ci ak leeralu kii di Soxna Fall.
Wax ji tàmbale cee bëri, ku ne ak ni nga ko gisee. Bu ñaari équipe yi représenté Sénégal ci Afrique di daje, nii rek la mën a demee. Teungueth FC mi ne patron bu Ligue 1 ci jamono ji, gannaaw ba mu gagné match de rattrapage am, war a dalal Jaraaf de Dakar ki tam relancé waat ci course bi. US Gorée mi jël ndadda, am benn match nul ak ñetti défaite, di daje keneen ki nga xam ne bu fi yemoon day wàcc, mu di ñaari tali. Moom itam am na ñetti défaite. Ñoom ñaar ku ci nekk encaissé nga ci lu toll 6 but, muy match boo xam ne da leen war a yeewaat ngir ñu dikkaat ci mbir mi. Ci noonu AS Douane, Jàmbaar, AS Pikine, ku ci nekk bëgg tam enchaîné. Lu nu mel tam la ñu nemmeeku ci Njàmbur de Louga, Cneps ak Casa Sports ñi am seen ndam bu njëkk ci ñeenteelu bëccëg bi. Génération Foot, Dakar Sacré-Cœur ak Stade de Mbour ñi jóge ci défaite, ñoom itam bëgg dikkaat ci course bi. Leneen lu ñu mën a yëkkatiwaat ci juróomeelu bëccëg bi mooy fexe ba romb wala toll ci li xewoon ci bëccëg bi la ñu génn, mooy dugal ci lu toll 20 buts.
Gannaaw Ligue 1 bi tamit, Ligue 2 bi ñoom dinañ amal tamit seen juróomeelu bëccëg ci week-end bi, tàmbali ko nag ci samedi gi ci diggante Amitié FC ak ñi di waa Africa Promo. Jamono bu Fatick moom dina dalal ñi di waa Kër Madior. Demba Diop ak EJ Fatick la doon. Renaissance di ci laale ak ñi di waa Thiès FC. Ñu fas yéene ko jeexal nag ni ki ci dimanche gi ci diggante Sonacos ak ñi di waa Port Autonome bu Ndakaaru. Guédiawaye FC moo ci dalal ñi di waa Duc. Linguère ak US Ouakam la doon foofu ca Ndar Géej.
Ñu àddu jëmale ci championnat local.
Mu mel ni kon nag jongante yi nga xam ne fii la ñu ko war a amal, te nag supporters yi du ñu ko teewee, maanaam huis clos bi tàmbali na andi ak ji xijax.
Waaw, jëm nag ci wàllum koppar, daanaka équipe yi fu mu toll nii daal, comme amatuñ nag benn billetterie, saf na loolu ci ñoom. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Amsatou Fall, moom mi nag moo nekk directeur exécutif bu ligue bu football professionnel. Ay kàddoom, kii di Soxna Fall moo ko taataan.
Organisation huis clos la ñu wax, moo tax également organisation, maanaam autorité étatique, autorité sanitaire wax ni lii moo mën a tax ngeen mën a continuer di jouer. Te loolu nag dafa indi gàllankoor nag ci ñëpp. Indi na ko ci président de club yi. Président de club yi dañuy fay seen joueur, dafa am ay charges, mais malheureusement amuñu, amul dividende. Bu amul dividende day metti.
Kon Mame Mbaye Ndiaye, ci yile kàddu ko kii di Amsatou Fall, nekk directeur exécutif bu ligue bu football professionnel, lay ndax keppe nekk lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Dig daje.
Ci kanam tuuti.
Midi lay doon ak Birahim Diadji Touré, Yacine Seck, 13h El Hadj Mouhamadou Mansour Diop ci kàllaamay Kocc.
Jërëjëf.
Jaajëf Pape Mante mu pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéen kay xëy.